Asalaamaaleykum, ma ñëwate rek, voilà, ci influenceurs yi nga xam ne nii ñu ngi ci seenum réew, yërëmun seeni ndaw, maanaam yërëmun seen ndaw yi réew, te ay influenceur lañ, te ay musicien lañ, te nit ñi liñ leen foogee, li ñu yor ci xaalis duñu doylu. Moo tax lu ñu gis rek encaissé. Voilà, kan 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, booy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Influenceurs yi, yërëm leen seeni ndaw. Influenceurs yi, yërëm leen seeni ndaw. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne ni ne buñ gisee image bii, mën nañ laa toppoon ngir musique de, waaye mën nañ laa bàyyi ndax image bii, ndax publicité bii. Voilà, xam ngeen ni suñu état bi moom war nañoo gën a dimbali bu baax a baax, protéger ñu, wala yenn plateforme yi, ndax yenn plateforme yi ndaw yaa ngi ciy bëgg a dee de. Am na ci mag ñoo xam ne ni ñu ngi ciy bëgg a dee. Voilà, boobu ñëpp xam nañ ko, muy lan? Muy 1xBet bii. Voilà, ku perte rek moo la perte loo. Loo ci gañe rek da nga ko pertaat. Lépp loo ci gañe, lu mu bari bari, da nga ko pertaat, da nga ko pertaat laa lay wax ne. Voilà, 1xBet bi, xaaral ma limal la réew yi nga xam ne nii amu fa, dañ ko faa interdit. Benn, Russie amu fa, dañ ko faa interdit, day yàqum njàng, day yàq njàngum gone yi. Voilà, day yàq avenir u gone yi. Voilà, Suède amu fa, Norvège amu fa, Ghana amu fa, ak yeneeni réew yu baree bari yoo xam dañ ko faa interdit. 1xBet amu fa. Waaw, li ñu def suñuy gëstu. Voilà, Sénégal lii dañuy demande rek état bi di ñaan rek. Voilà, parce que xam nga, wallaay lancé plateforme bu doy waare ngi nii. Gis nga nit ñi chaque jour ña naan rey naa naar bi, rey naa naar bi, naar bi mësul dee. Voilà, te da ngay gis koo xam ne dafa doon liggéey liggéey bu am solo, yor alalam mu barkeel lool. Voilà, di liggéey concentré, waaye da ngay gis ni bu duggee ci naar bi rek, muy carte bi, voilà, après xaalisam jaxasoog loolu, da koy day perte, day perte, day mujj dem ba daanu. Voilà, loolu yëpp nag c'est parce que lan la? Mooy voilà, influenceurs yi nga xam sax su ñu ngi leen di influencer naan leen voilà, xaalis bi dara loo ci mën a gañe ci xaalis, lu mu bari bari bari, da nga koy ñàkkaat. Te benn maanaam dafa xaraam, loolu na leer. Amul dañ koo moderniser, dañ koo rafetal yaa ci aju. Man waxoon naa ko barki démb, li baaxoon dañ koy bonal, li bonoon ñu baaxal ko. Fi ne dañ koo moderniser ba maanaam gars yi dañ ko tuddee toog muy dox. Mën ngaa nekk sa biir néeg di ko jouer te kenn du ko xam. Mën ngaa gañe, génn dem récupérer sa xaalis te kenn du ko xam. Loolu mooy dañ ko moderniser, jaarale ko digital yi, mais baaxul ci am réew. Mi ngi yàq njàngum xale yi, di yàq ñi nga di yàqal ñi nga xam ne dañuy liggéey concentration. Te tamit réew mu nekk, xale yooyu noonu duñ développé dara, parce que xaalis moom bu jiitoo ci boppam xale dootul développé dara. Moo tax influenceurs yi nañ ñu dimbali, état bi rek moo ñu mën a dimbali. Ñun moom tolluwuñu fi foo xam dañ koy méttaloo suñu xol, suñu làmmiñ yi ñoo ko moom. Voilà, ñoo moom tamit sunu plateforme danañ ci jaarale li ñu war a jaarale. Voilà, parce que ñoom ni ñu mën a def ba xëy na ñoom ñoo ñu ëpp tuur, ñoo ñu gën a influence, waaye ñun danañ def suñu kéemtalaay kàttan. Carte dafa xaraam ci jullit bu koy def, dafa xaraam, loolu na leer si seen bopp. Carte, képp ko koy def ngay doomu jullit, waroo koo def, loolooy dëgg. Voilà, bu ñu waxee rek ñenn ñi dañ naan non sa waaye yow fii am na lu fi xaraam te waxuñu ko, waaye ñun daal li nga xam ne moom lañ xam mooy carte moom daa xaraam. Voilà, te xam naa ne moom réew mu nekk moom gone yi du ñu gaaw a développé moom, parce que xale bu ci xës a xam xaay xam gagné te as tuut jeex na, si fini, dootoo jàng, te luñ la joxati nga war koo jàngee jee nga dem suye ji ko. Bari na fi. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, yéen ñi nga xam ay influenceur ngeen. Yéen xanaa du ngeen doylu? Dee leen doylu. Xaalis bi fi leen koy bàyyi, oto yu rafet yi, carte gab yi, benn bis ngay ñëw nga faatu, ñu dugal la ci bàmmeel, lépp nga ñàkk ko. Say morom ñëw doon naat ko ci yow, doon na say soxna, doon na sa alal, doon na sa oto, doon na say carte ba gabak yëpp, doo ci mën dara. Voilà, fekk yaa ngi nekk ci loo xam ne neexul Yàlla. Nañu bàyyi carte gi, carte gi dafa xaraam, dañ koo moderniser. Voilà, moderniser bi dara dafa xaraam. Voilà, réew yu bari nag am nañ seen fulla ak seen fayda, du fa dox.